Tey ci suba laa ko woo di ko nemmeeku, di seet ndax yëg na ko programme bi. Mu ne ma ko yëg na ko, ñu waxtaan ba daaneel. Ma ne ko kon ba ngoon. Comme fii këram la, bi ma ñëwee gisuma ko fa, waaye gis naa fa soxna si Mbayang. Ma laajte ko, mu ne ko mu ngi ci kër, mu ne mu ngi ci kër gi. Te comme dañoo dox ñëw, ma ne mbooloo mi nañ ma dimbale rek ñu jaar fi nuyoonteeg moom, saafonteeg moom, ndax amut lu mu liggéeyul ci parti bi APR. Booy xale yi père Max lañ koy wax, moroomam mi sax doyen lañ koy wax ci parti bi. Kon kii am na APR delloo ko njukkal, parce que ku dem ba mënatul sax di am yéenay dem ba pare di fësal dem ay yéenay dem boobu, war nañ ko delloo njukkal. Ñu ne nag nañ fi jaar nuyu ko, xool yaramam, après daal di continuer. Vraiment ñu ngi jéggalu ci dérangement bi.
Am mbégte ci teewaay bii ne délégation bu toll nii yombul, wante nag comme ki ko yombal mooy Baye Fall bu mag bii, Yàlla na gis pay sëñ Maam Xara Fall. Ma ne leen Baye Fall bangoog bu Maam Cheikh Ibrahima Fall, loo ko dénk dénk nga ko, loo war a dénk dénk ko lu wér, te di nga ko jot ni nga ko ko dénke, parce que ndénkaane moom boo dégg rek delloo ca war, te delloo ba dina rafet mbaa mu mel na mu meloon. Kon président Macky Sall, li nga ci jublu mooy nga dénkal ñu ko, dénkal ñu ko de, parce que boobu ba léegi tamit ñu ngi liggéey koñ bi. Waxuma Jaxaaw ak Caali, waxuma commune nord, waane il a été deux fois coordonnateur de la commune nord. Bu demee nag ba nangul président de la république ordre am ak indication am, di daw di topp ci ginnaaw nit, ndigal dong nga tax, ndigalu Baay Faal a tax de. Waande lu fi waay di yóotu mënoon na koo yóotul boppam, ne am na ñu mu àndal def ko. Waane nag bu ndigal jibee, jëfe dong nga ci des. Kon président, ñu ngi lay xamal ne commune nord bii, am nga fi ay yaakaar yoo xam ne yi day bu ëllëgee boo leen dékkoon doo ko rëccu. Ne man fi mu nekk damaa toll ci foo xam ne mënatuma di dugg ak a génn ko wax lu ma xamul ak lu ma wala ci, parce que président, ñun 2009 ba léegi centre Cap Gabriel Ndione bii, yéen ñi xam ngeen ko. Boobu ba léegi, 2009 ba léegi, ñu ngi centre Gabriel Ndione bi di fi am ndam. Ba nii mu sooxee sax ndam lañ fi génne. Kon nga xam ne bu ne lee fii ñoo ko moom, loolu wér na. Bu ñëpp defoon ne li Gabriel Ndione def, kenn du wax di uti dara. Te loolu yëpp Lamine Aïcha Fall lu mu mën a doon rek moom moo ko jiite, moo ko waral, mooy capitaine bi. Xam nga équipe day gagné, ñëpp mën nañoo dugal bii sax, mais coupe ba buñ koy jox, kuñ koy jox?
Capitaine.
Waaw, capitaine ba lañ koy jox. Waaw, moom mii nag mooy capitaine bi. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di rafetlu délégation bi, nuyu yéen ñëpp. Li ma awa wax rek, boo limee da ngay juum, wante fii moom bu ma ne woon ku ma fi xam yëkkatil sa loxo.
Ñëpp a yëkkati.
Defe naa ñun ñëpp a miinante xam. Njaboot gi benn la. Man awma frontière fenn, ñaanuma ko sax Yàlla di am xaaral ma Yàlla ak frontière ak fenn. Waaw, yéen ñëpp kontaan nañ ci yéen. Yàlla nañ ko teewee waxtu wi déwén, mu gën a neex, gën a naat, affaire yëpp lépp mat incha Allah. Sunu borom nag moo yor lépp. Lépp loo xam ne ñu ngi koy séentu ci lu rafetul, Yàlla nañu ko sunu borom teggil. Bépp njàq rek, lépp lu mu mën a doon, àddina jaxasoo na fi mu ne, toll nañu foo xam ne ku sàggantul di nga mere ku la deful dara, te boo yéexee àddina moo tëdde noonu. Sunu ànd nag lu mu gën a dëgër nag, lépp gën a yomb. Comme fii nag man dama fi nekkoon di wër di dem APR fu ne, ba fépp ci APR wër naa ko. Wante bi ma amee sama rakk ji mu jóge fële Ziguinchor, xeex faak APR ba APR matal fa, mu ñëw fii, ñu indi ko Thiès, indi ko Dakar. Bi mu dikkee laal ma daan dugg génn yëpp, ma teg ko fële ne ko yow laay àndal.
Mais Ziguinchor laa ko xam.
Waaw, mu ngi noonu. Kon xam nga ne man li ma lay wax, man dëgg rek laay wax, man lu ñuy teg baaraam rek laay wax. Ba mu dikkee tamit, lépp la mu yoroon, am na bagaasam yoo xam ne sax dafa mujj tàggalikook moom, def ko weccet, dugg ak moom ci dëkk bi pour man liggéeyal président Macky Sall. Moom li mu ñàkk ci liggéeyu président Macky Sall, amu ko ci liggéeyu président Macky Sall, parce que Man li may wax lu leer la, ku ma woo ma wuyu la. Waaw, ñi fi nekk ñëpp di guddal ak kii, li mu ci liggéey kenn defu ko ci. Doo dugg fenn ci Thiès di ko présenté. Waaw, moom kenn dootu ko présenté. Waaw, waxuma Sénégal, international sax kenn du ko fa présenté. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, yéen ñëpp, Yàlla na ñëpp wax amiin rek. Sunu Borom xiir Macky Sall ci mu dénk ko lu am solo loo xam ne lii dëgg-dëgg yi ñëpp daañ ci mën a barkeelu ci kàttanu Yàlla yonent bi. Su ko defee daal, ñu ngi ñaan Yàlla rek. Dëgg-dëgg daal, fi mu ne dañoo xamatul sax lu ñuy wax ndax
Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Waaw.
Lool te may la wér.
Mbir mi daal daf maa mën rek. Yombul nag, wante mbir mi daf maa mën. Mbir mi daf maa mën.
Dañ laa bett. Non, ñoo la bëggoon a bett nii.
Voilà, mais mbir mi nag
bu ma ne woon dañu ñëw, Adja Mbayang dina bâche. Dina louer
chaise. Lii kañ moom nee naa la man bâche laa ci gis. Nabu na.
Ku nekk turam ak santam. Di nuyu Père Max mi nga xam moom la ñëw fekk si tey fii ci këram, di ko jox wàccuwaayam, di ko sargal ci bis bi nga xam te jigéen ñi ñoo ko moom. Waaw, comme ni ko Lamine waxee rek, tey bis bi moom ñun suñu bis la. Ñu àndoon ak Lamine Aïcha Fall, demoon wuy ji Soxna Ndiaye Sarr. Mu nekkoon journée boo xam te ne journée bu neex ci ñun la. Tey suñu borom kër yi, ñii togg nañ añ, ñii dañuy togg reer. Lamine moom nee na Ndakaar togg na fa añ, mais kees lay togge si reer bi.
Wax jooju de neex na la, yaa ngi koy répété.
Waaw, ah, damaa kontaan, damaa xam ne comme togg nga añ bi wala togg reer bi, tey ñun ñoo ko moom. Waaw, loolu moom moo tax tey ji daal ñu ñëw ba fii, mu ne il faut ñu jaar ñëw sargal la. Comme ni mu ko waxee, yow sonn nga ci parti bi, sonn boo xamante ni Yàlla mi am fay rek moom moo la ci mën a fay. Fépp fu baax rek nga bëgg parti bi yegg fa. Kon nag ñu ngi lay delloo njukkal, di lay sant, di lay gërëm, di xamal ne jigéen ñi ñu àndal tam kontaan nañ ci yéen trop, macha Allah. Ndax woote ngeen ñëw ànd ak ñun ñëpp rek dafa rëy, te def ngeen lu rëy. Kontaan nañ ci trop. Du ñu lim tur nag, suñu limee dinañ juum, mais ñun ñëpp, jigéen ñëpp rek, ñoo ngi leen di sargal ci bis bi. Kontaan nañ ci yéen. Ñu gën a ànd rek, jàppoo, liggéey, jàppale Lamine Aïcha Fall. Xam ne Lamine Aïcha Fall, bu ñu ko jàppalee duñ ko réccu, ndax jàppale ko mooy jàppale suñu bopp. Te moom lu doxal réew mi rek ci lay nekk, luy doxal askan bi, loolu moom moo ko ñor. Kon nag nañ daal, nañ góorgóorlu daal. Waaw, kontaan nañu, macha Allah. Ndax moom dafa bëgg jigéen, dafa bëgg jigéen ba jël sopp jigéen ñi, ba jël turam dàkkante la ko turu yaayam. Sopp jigéen moo tax tey jii sax 8 mars bi jour liggéeyam la, mais daf koo bàyyi, bàyyi lépp ñëw pour ñëw ànd ak ñun, fete ko ak ñun. Kon bu fekkente ne moom bëgg na yaayam, sopp na jigéen ñi, kon moom bu ko waxee dañ koy dëggal, dañ ko ak lii wane na lépp. Parce que tey gis leen benn góor tey kuy taxawaal, mais moom macha Allah, lim ne bëgg na yaayam, bëgg na ay jigéen, tey wane na ko te wan nañu ko ñu gis.
Waaw, koy ñaanal wër laa koy ñaanal, Yàlla guddal fanam, may ko wër, wër ci la lépp xaj, parce que moom nit ku baax la, ku yaatu la, njaboote ñëpp nag. Parce que tey jii man ci njabootam laa bokk, man mii di wax ak yéen. Maxtaar mii ngay gis nii, maa ko uuf bu jëm ba ci suuf, kenn rek laa uuf muy caat mi ci ay njabootam. Kon boog man ci njabootam laa bokk. Waaw, bu ngeen ma joxee kàddu, il faut que ma wax. Ma ciy profité waale itam di ci sargal jigéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sargal ñëpp, di ñaanal ñëpp. At bi Yàlla na gën ci ñun te Yàlla nañu jig itam. Ñuy ñaan ñu fekke koy at yu bari ci kanam, ànd ak wër ak wërle. Di sargal nag Lamine Aïcha Fall, kooku moom dañ koy bàyyi ak Yàlla, mention spéciale. Waaw, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Mënu ma wax nag, mais il faut que ma sànni ci kàddu. Waaw, ah, sama yumpaañ ji itam ma koy ñaanal gudd fan ak wër. Mënoon na maa xeeb de, mais xeebu ma, xeebu ma te yéene na ma lu baax. Lépp lu mu gis ci lu baax yéene ma ko, muy Mbayang mii Siise mii, ma koy ñaanal gudd fan ak wër.
Jaaxa Cissé Madamel, sama genn wàll. Suñu góor gi ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam. Ñu ñaanal suñu baay bi jooy dem barki démb, yal na suuf oyof ci kaw. Sama papa jooju ma koy ñaanal Cissé, yal na suuf oyof ci kaw. Njaboot gi mu fi bàyyi, muy ñu góor ñi, di ko commencé ci Bilaali ba ci magam ak rakkam, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Mandoumbe Cissé, yal na ko Yàlla jàppale. Jaaxaak Madamel, yow bu ma déggee sa jotaay foo ma ñëw, yaa ma def nii, kontaan naa ci yow de. Ngeen ñëw nag di sargal si sama góor gii nag, Diouf nag, di sunu góor goo xamante ne nag yàlla nan Yàlla bàyyeeg yow. Li nga sonn ci sa njaboot ak suñu ñun ñii, Max Diouf, yàlla na la ko sa ñaari góor yu góor yi fay. Yàlla fëgg sa bopp nag, bàyyi la ci sunu kanam. Yow ku la sargal war nga laa sargal, ku muñ la sargalut war na laa sargal, ndax yaa moom sargal nag.
Ndax nag sargal nga ñëpp, sargal nag sama waa ji nag jaaxaak maa dem nga xamante ni nag boo boole woo maa kenn nag, looy def di nga ma wax, looy dem booy dem di nga ma yóbbu, looy def di nga ma wax. Lu ma numbe di def nga ne ko xaar ma woo Ndeye Mbaye. Yàlla naa dund ba di la teeru yoonu màkk ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Fallou mi nga xamante ni moom nga gëm, sa góor gi gëm ko. Diouf, lii ñu lay defal, yàlla na sa njiglaay, yàlla na sa njiglaay, yàlla na la Yàlla bàyyi sunu kanam. Yow nag dan lay sant rek Faal da Njaay, dëgg Yàlla bàyyi woo kenn, ñëpp nga jàppale, yaa jàpp ci ñëpp. Bëgg nag Max Diouf mii nag te Yàlla tax nag sa lu weex lii nga sol, yàlla nañ dund ba di la ci teeru yoonu màkk ci barke Seydina Mohamed Ndiaye. Jërëjëf, loolu rek laa ci doon sànni.
Maaleykum.
Ñoo ko moom, dañuy sargal.
Waaw, man moom maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Di jiit di nuyu di maa ngi di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di nuyu Lamine Ndiaye mii, ndax lii moom du tey la njëkk ci Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye dafa bëgg Max rek te Yàlla tax, te moom ku ko bëgg rek man bëgg naa la, ndax moom mi daf maa sagal. Waaw, bëgg na ma, defal na ma lu ne ci àddina, sagal na ma, lu ma bëgg moom la bëgg. Ku ma mere sax mu mere la. Suñu kër sax bu ñu ma meree sax dina dem mere leen, dem àkk leen. Sam papa boo musaa wax mu ne Max ku la laal rek mu jóg, te loolu la dund ak man ba heure bii. Jooyu ma ndey, jooyu ma baay, jooyu ma dara, ndax moom mi te wóor na man marché sax su ma fa demee man la neex. Dafay dem di ma ndugali, di ma ndugali ba koñ bi ŋàbb ko, ma ne ko toogal, toogal, bu ma ndugaleeti toogal. Kon moom mii sax dama kaa war a sargal tey jii, surtout nag Lamine Ndiaye mi fekk na Max fu ne. Lii moom ndax man dama jékki-jékki rek ne xaaral ma dem, kon lii laa yëg sama yaram, ndax bi ngeen di ñëw fii xamoon ne fii ngeen di ñëw. Ma kontaan nag, di ko ñaanal moom mii, di ko ñaanal wér, ndax da ngeen def loo xam ne tey damaa ñëw mu bett ma, ma kontaan, ndax dafa temps yëpp yaramam neexul, ëpp na 3 mois génnul. Tey ngeen ñëw def lii, vraiment damay kontaan, surtout yow Lamine Ndiaye nga ñëw ànd ak ñi. Maa awa mi moom du wax, ndax maa awa ñoo bokk baay, maa awa moom ñoo bokk baay moom, ndax Ama Jóob la woon ak Demba Cissé. Loolu dafa yàgg, ñun dañoo judd rek fekk ko fa. Dama ko daan toujours maa awa ñoo bokk baay, te loolu tamit moo am. Waaw, ma di la sant nag, di la ñaanal. Lamine Ndiaye, kontaan naa, yaa xam li nga bëgg, yàlla na ko Yàlla defal ci. Waaw, balay heure bi di dellu si 8 mars bi, may sargal ñi nga àndal ñëpp, di leen ñaanal yéen ñëpp tamit, ndax damaa kontaan ci bisu tey bii. Di ko ñaanal moom mii mu dem ba njabootam gi di ko teeru yoon, ñu yóbbu Màkka, ñu di ko teeru yoonu Màkka, ndax mérite na ko, ndax lu mu am rek ci njaboot la ko def. Waaw, wax dëgg Yàlla, man dama koy ñaanal moom dama koy ñaanal bisu tey. Vraiment kontaan naa trop. Lamine Ndiaye moom aw ma sa fay, man dama lay ñaanal rek. Man xam naa ni ku bëgg Max nga, loolu moom man xam naa ko vraiment, loolu moom man xam naa ko moom vraiment. Yàllaa leen boole, moom tam mu sonn ci parti bi tamit. Kon bu ngeen ñëwee def lii, vraiment man damay kontaan daal, man daal.